Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki safoo di teewlu saa su ne seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Nuyoo beeg ziar bi tàmbalee ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général day Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal, dollee ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, sunu borom dolli ngërëmam si barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye it di ziar bu baax Serigne Mamor Mbacké, di xalifa Serigne Balla Coro Mbacké. Di si ziarale bu baax a baax Serigne Mam Balla Mbacké, di xalifa Serigne Abdou Mbar. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Abdourahmane Mbacké, di xalifa Serigne Mbay Mbacké jaaxal. Di leen ñaanal ñoom ñëpp sunu borom yàggal leen fi loolu te ñaan rek wér. Xam ngeen ni suñu tuddee Serigne Balla Coro, tudd Serigne Abdou Mbar, tudd Serigne Mbay Mbàkke jaaxal, nga xëy ni kon am na bis bu am solo bu ñuy waajal jamono ji, jagleel ko jàmbaar ja di Serigne Mbay Mbàkke jaaxal mi ñëpp xam. Loolu nag dinañ si dikk incha allah mu gën a yaatu ak ndigal li nga xamante ni xalifaam bu tedd ba Serigne Abdourahmane Mbàkke jox na ko rakkam ju baax ji di Serigne Jili Mbàkke mu sëñ Mbay Mbàkke jaaxal, mu yabal ki nga xëy ni mooy rakkam di léppam di Serigne Moustapha Mbàkke mi nga xamante ni moo teew, waaye it ànd ak Baye Bàcc Mbuub mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko si ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal, waaye ànd ak sunu jëwriñ Serigne Maamu Ndaw Baye Fall mu baax mi nga xamante ni bu waxtu yi jotaan si talaata daan ngeen ko gis ñu ànd ak jëmmam ji di taxawu émission bu am solo boobu nga xëy ni moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Sunu borom dogal tey kër sëñ Balla Coro ak kër sëñ maam Cheikh ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni benn kër gi la. Ñuy waajal nag bisu sëñ Mbay Mbàkke jaaxal niki gaaw bii ñu dëgmal, tax jotaay bi ñu yóbbu ko kër sëñ Mbay Mbàkke jaaxal, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam ak waajuram yu tedd yi nga xamante ni ñoo jiitu. War a waxtaane kon jëmm ju tedd jooju. Waaye sëñ Mamour, xam ngeen ni kon jotaay boobu dinañ ko yóbbu incha allah alxames bi ngeen mën a topp kon seen émission Jazbul Murid, ñu fas yéene waxtaane diggante Serigne Cheikh Aliou Touré ak Serigne Touba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Incha allah alxames lay doon, dinañ si dikkaat. Kon waxtaane Serigne Mbay Mbàkke jaaxal ànd seeg Serigne Moustapha Mbàkke ni ma ko waxee, di ko ziar bu baax a baax sëñ bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al amiin. Wa ala aalihi wa sahbihi uli ridwaani wa tamkiin. Qaala taala fi kitaabihi al-aziz: min almuminina rijalun sadaqu ma haahadu llaha alayh, fa minhum man qada nahba wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. Wa zakkir fa inna zikra tanfau almuminin, fa zakkir innama anta muzakkir. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: Isaa maata ibnu aadama inqata'a amaluhu illa min salaas: sadaqatin jaariya, aw xilmin yuntafahu bih, aw waladin saalihin yad'u lah. Wa radiyallahu an seyxina wa qudwatina wa rajaa'ina Cheikh Ahmad Bamba allasi huwa qaa'il: isi du'a yanfahu maytan fil qubur wa yanfahu alxayya wa yujibu al ujur. Limisli haasa falyamalil aamiluun wa fi saalika falyatanaafasil mutanaafisuun.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi as Cheikh Muhammadul Muntaqa, xalifatul aam li taifatil muridiya, di ñaan sun boroom guddal aw fanam, dolli ak wéram, ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp, sun boroom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu di siyaare Sëriñ Mamor Mbàkke, xalifatu Sëriñ Balla Coro, di ñaan sun boroom guddal aw fanam, yokk ak wéram, ak mboolem njabootuk Sëriñ Balla Coro gépp. Di nuyu di siyaare Sëriñ Abdourahman, xalifatu Sëriñ Bay Mbàkke Jaaxal, di ñaan sun boroom guddal aw fanam, dolli ak wéram, bàyyi ko fee kàttan ak sago, ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Bay lépp, sun boroom defal ko ci lu kawe njortam, ak mboolem njabootuk Sëriñ Bay Jaaxal gépp. Di la nuyu, di la siyaare yow Sëriñ Aliou Badara Ndim, yaag sa mbokk mu baax moomu nga toogal, muy Sëriñ Maamun Ndaw. Di ñaan nuyu bii ak siyaar bii nga xam ne Sëriñ Jiili moo ñu ci jox ndigal, te jële ko ci Sëriñ Abdourahman mi sun kilifa ñun ñëpp. Nuyoo yooyu ak siyaar yooyu ngeen tegal ñu ko ci loxol jëwriñi béréb bi muy Sëriñ Aliou Thioune. Di nuyu di siyaare itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci béréb bi. Di nuyu di siyaare mboolem mbokki jullit yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Moustapha Mbacké, dinañ si ñëwaat incha Allah léegi mu gën a yaatu si jëmm ju tedd jooju ñuy waxtaane tey. Baye Bàcc Mbuub, asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi wala daalin, amin. Saddid lisaani, nawwir jinaani, saafi amaani wa sid balaay. Barke Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba, jaaraama Borom Tuuba. Fas yéene liggéeyal Sëñ Tuuba ci kàddu yi ñu yëkkati, néew mu bari, waaye yal na nu gungeel sunu xel nag, te awal na sunu xol ba lépp lu ñu wax yàlla na njëriñ te nu bokk ak taalibe yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di gën a sant nag ñi ñu toogal ci plateau bi, nga xam ne ay tànneef lañu. Xëy na sax wax day jafe, waaye ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Abdourahmane Mbacké, ndax kat ñun sëñ bi rek la ñu am. Mu yebal nu boole ak sëñ Moustapha, waaye daa jox ndigalam sëñ Jiili muy sunu kilifa ci jitaay bi. Waaye noo ngi sant bu baax nag, ndax dañuy wax ne topp lëf di ko bëgg, di ko bëgg ba ñu boole la ca, ak cant la. Ñu sant Cheikh Abdourahmane bu baax ndax boole gi mu nu ci boole ak i rakkam. Di ñaanal nag waajuram bu baax sëñ Maam Mor Mbakke, mu yàgg jamono lool, ndax wuuf na njaboot gi, jàmmal leen. Sëñ Maam Balla Mbakke mi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp sët yi, ñoo ngi koy gërëm di ko sant, ndax mbootam yaatu na, ab xolam yaatu na, te it wuuf na ñëpp, ak Alaaji Fallu Mbakke rakkam. Ñu sant sëñ Cheikh Abi bu baax itam, ndax li ñu koy sante mooy ànd gi ñu ànd te bokk sëñ Bay, te ñoom ñëpp sëñ Bay yaral leen boppam. Ñu sant nag ci plateau bi yi ñu toog, yal nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Jitaay bi ñu fi toog ak ñu ñuy dégg, mu nekk sunu mbax.
Amiin.
Sunu njéggal ci sunu borom ak sunu yokk ci sëñ Tuubaa.
Amiin.
Sëñ Aline Badara.
Waaw.
Yëf yi dafa fees ci sama xol bu mënu maa wax.
Ndeysaan, di nga wax.
Waaye nag damay ñaanal nag Alioune Thioune.
Waaw, wér na ko.
Ngal doole.
Wér na.
Yal na Yàlla yokkoo fanam, yokk dooleem.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko.
Amiin.
Waaye noo ngi ñaan waajuram wee nag Yàlla yàggal ko, ndax daa yàgg ak sëñ Bay.
Amiin.
Ba ñuy ànd booba tuuti lañu. Kon bu ñu demee ba Yàlla fayee leen lii, la sëñ Bay ñaanoon ne bu ma Yàlla defalee dara dina teral soxna Astu bu balaa faatu. Kon defe naa teral na ko.
Ndeysaan.
Kon noo ngi sant ci plateau bi, ndax ñii nu fi ñuy àndal di tànnee fi kër sëñ bi, mën ci kër sëñ bi di jëwriñ. Mu ne su leen tudd ñëpp, ndax boo tuddee kenn bàyyi kenn, waaye nag mënuñu tee bañ a tudd nag Baye Alima bu Kase ak sëñ Balla ak Baye Mor Kase ak Naar Kase. Waaw, mun ñi cee tudd itam ñi nga xam ne dañoo jógee ndondal, nga xam ne yokk sëñ Balla la woon bu yàgg. Bàcc ñag mi teew leen fi.
Kon dañuy sant tey gërëm, ndax dañuy wax ne kat lii, nit bu fekkee ne dañu tàllal mbubbam, war nañu koo xemmam. Te kii mbubbam sëñ Mbaye fi ne. Amul gàkk, amul xottiku, te itam rafetal na bés bi. Kon na ni Yàlla sàmmal bés bi, lafal na ci cat akum ndog.
Amiin.
Ba li sëñ bi bëgg nu defal ko ko, ndax li nu bëgg sëñ bi defal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Bàcc, Baye Bàcc, dinañ ñëwaat si yow incha Allah. Ku la xam-xam la ak sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal, taxawaay bi Yàlla na gën a yàgg. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Aline Badara.
Tey de sax jotaay la moom.
Waaw, tey moom sama jotaay la. Est-ce que sëñ Mbay Mbàkke, ni nga ko waxee, mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wër na, ndeysaan.
Te dina leer incha Allah ci kanam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzira xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaani wal balaaya maha balaayi wa maha amraadi wa biridatan xaalu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi jàkkaarloo ak ñun ci Lamp Fall, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Di leen ziar ci bis bu màgg bu tedd bi, bisub talaata. Talaata maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ñu jagleel ko sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal mi nga xam ne ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall la gane jamono. Di ziar bu baax a baax mboolem mbokk yi ñu bokkal plateau bi yëpp, di ko tàmbale ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ fi yabal tey ngir ñëw ñu war a waxtaane jëmm ju tedd jooju. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñ boroom defal la fanu gudd ak wér. Ndax daje woon nañ fi daaw, dajewaat nañ fi ren. Ñu ngi ñaan Yàlla dajewaat fi déwén. Di ziar bu baax a baax sëñ Jili mi nga xam ne moo ñu jokkale ak yow ba tey jotaay bii ñu war koo def ci jëmm ju tedd jooju. Di ziar baax sunu wayjur sëriñ Bàcc Mbub, Baay Bàcc, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Jiital ci nuyoo yi ak ziar yi nag sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi nekkal Sëriñ Touba. Di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Yàlla suñu borom daloo ko fee yàggal bu baax a baax. Di ko ñaanal mboolem seexi Sëriñ Touba yëpp, di ñaanal mboolem taalibe yëpp, di ñaan ci barke jotaay bi ak jëmm ju tedd ju màgg ji ñuy waxtaane, muy koo xamante ni bi kenn la woon ci yoonu murit. Ñu ngi ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla na ci dajeeg tawfeexam ak ngërëmam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, amiin. Jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Ni ko Baye Bàcc waxee, di ziar bu baax a baax sëriñ Alioune Thioune, sunu borom gën ko kattanal. Di ñaan si barkeb jotaay bi nga xëy ni mën na lépp si barkeb sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal, sunu borom gën kaa yokk barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Moussa, kon ñu fas yéene waxtaane sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal si juddu gu rëy gi, macha Allah, ci njàng mu rëy mi, si xam-xam bu rëy gi, ci wilaaya gu mag gi. Suñ la doon laaj kan mooy sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal, akuk njàngam, akuk ganek jamono, lan lañ si mën a xam?
Jërëjëf. Mooy kan mooy Sëñ Mbay de moom dana xaw a jafe, waaye niñ aada woo taarixale moom mënees na ko ci wax. Sëñ Mbay Yàlla da ko waajal ci tànnal ko ay wayjur, te wayjur yu baax di lu am solo. Ndax suñ boroom dane: "Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi." Maanaam gàncax gu baax ñu ngi ko gën a yaakaare ci jiw bu baax. Moo tax nag moom Yàlla da ko teel a waajal ci tànnal ko ay wayjur. Mi ngi ganee jamono Njaaréem. Bu dee ci at mi moo dëppook 1922. Yàlla defal ko tawfiix itam ci bi muy gane jamono daa fekk ku baax ki nekk Njaaréem. Moo tax ku baax ki moo wax ni nañ ko tudde Seyduna Abubakar Siddiq. Ku baax ki moo wax itam ni dañ koo mbaa Yàlla. Nga xam li ab jullit munta ñàkk di ko sàkku muy njéggalug Yàlla. Sun borom bi mu feeñalee Sëñ Mbay rek ci la ko baaxale njéggal googu. Waaye itam Sëñ Masàmba la Sëñ Tuubaa jox ndigal ni na ko tudd. Bu dee waajuram bu góor mooy Sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk wenn waajur wu góor muy Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Tuubaa fonkoon ko lool, doyloo woon ko lool. Bu dee waajuram bu jigéen it mooy Soxna Busa Njaay. Soxna Busa Njaay di doom ci Sëñ Daarul Asan. Te Sëñ Daarul Asan bokkoon ci mag ñi njëkk a ànd ak Sëñ Tuubaa. Ndax doy na ab cëram rek, Sëñ Tuubaa nee na woon Daarul Asan la ko góor di jiitoo ca boroomam. Jagleeg sun boroom lay doon, waaye du ci ak góorgóorlu. Soxna Busa Njaay moomu ku ñu wax Soxna Asu Jóob moo ko jur.
Te soxna Asu Jóob mook Cheikh Ibra Fall ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen muy maam Seynabu Njaay.
Ndeysaan.
Te Cheikh Ibra Fall moom doy na sëkk ab cër.
Wér na.
Te Sëriñ Tuubaa da daan wax ni Ibra Fall defaluma lu ma kenn defalut, waaye dama teg fa ma sama borom teg, moo tax ma defal ko lu ma defalut kenn.
Cey.
Daan na wax ni Ibra Fall la dale ca yow tànkam ba ci kawaru boppam, lu ko ca dal maa tax, ndax Ibra Fall daa bàyyi léppam daa di may jàpp, moo tax ma defal ko lu ma defalut kenn. Moo tax kon Sëñ Mbay boo déggee askanam rek, bu dee ci wàllug baayam mook sëriñ bi ñoo bokk wenn wayjur. Bu dee ci wàllug wayjuram bu jigéen it, soxna wayjuram bu jigéen maam Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Daarul Asan Njaay ñooy doon ay maamam.
Ndeysaan.
Boobu mu feeñee itam ba toll ci waxtu jàng, waajuram da koo jox Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom magam Sëñ Abdourahman. Cheikh Mouhamadul Moustapha itam da leen a yóbbu woon Daaru Nahim, ndax ak ñañ fa nekkaloon daa am lu mu waxoon ci ñoom, mooy dama am ci yéen yaakaar, te bu ma noppee ci yéen ba kenn ku ne nekk sa xalifa baay, da nga xam ne wëccu ma sab liggéey.
La ilaha illallah.
Moo taxoon mu boole kook Sëñ Moodu Busa Jeng ak doomam Sëñ Dan Xariloo ak Sëñ Aliyu ak Sëñ Roqaya ak yeneeni kilifa. Diir bu gàtt la fa Sëñ Mbay nekk, daa mokkal Alxuraan, bind kaamil.
La ilaha illallah.
Ndax liñ naan tawféexi sëñ bi daa teel a jiitu ci moom, ndax moom da daan wax ni bindam lu mu bari bari bu ko xoolee benn yoon da koy mokkal. Daan na wax ni tarjumaani téere bu mu mën a doon bu ko gisee dana mën a tari téere ba. Nga xam loolu lépp kon ndimbalul sëñ bi teeñ naa feeñ ci moom. Bi mu jàngee Alxuraan ba noppi itam, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha da ko yóbbu kër Sëñ Mbàkke Busa, boole kook Sëñ Asan Busa. Sëñ Asan Busa doom la ci Sëñ Mbàkke Busa. Nga xam diggante Sëñ Bay ak Sëñ Abdu Xaadir sax seen wëllëre foofee la soqi ko. Bi mu jàngee ci Sëñ Asan Busa ab diir itam, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha mu daal di koy yebalaat ci Sëñ Abibu. Sëñ Abibu imaam it ku ne xam na ak sellam akub xam-xamam. Am daal kon ci tënk, diggante béréb yooyu lépp lu doomi soxna di xam rek, Sëñ Bay xame na ko ci béréb yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ci wax ju am solo ji nga xamante ni 1922 si nekkuk sëriñ bi ak jagle gi ko sëriñ bi nekk def. Waaye Cheikh Moustapha al Karim mu baax mu mag mi nga xamante ni gis nga fi mu jaar ak moom ak wàllu njàngam, kon nii rek la mënoon demee. Laataa ñu ñëw si Baye Bàcci, ñu ànd ak sëriñ Amsatu Mbacke moom sëriñ Abdul Ahad Mbacke. Xam ngeen ni moom it am na ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko, di ay kaddu seere si sëriñ Mbay Mbacke jaaxal. Ñu ànd ak waa régie teewlu sëriñ Amsa Mbacke, doogu ñëwaat incha allah ànd ak Baye Bàcci Mbuub gannaaw bi ñu dégloo Cheikh Moustapha Mbacke si kaddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko si jëmm ju tedd jooju. Ñu ànd ak sëñ Ndiaga Seck Saliou ak sëriñ Lamine Ndiaye.
Sëñ Mbay day ku neex a waxtaane, ndax tey koo xam ne dañ koo préparé nag weesuut wutal la jiwu bu baax nga bokk fu baax, muy waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor. Ndax boo seetee ñi mu bokk rek ñooñu diine ak taalib rek moo leen ñor. Sëñ Balla Coro mi waajuram ku ne xam ne leen bokk ak Seexul Xadim, Seexul Xadim yar ko rek doy na sëkk sëkk sëkk. Waajur bu jigéen tam sëñ Daaru Asan Njaay ku ne xam na ni mu demee ak sëñ Tuubaa ak ni mu demee ci diine, ci sàmm ak màndu ak jaar ci yoon. Seex Ibra Faal ku ne xam na ak dëggoom. Kon dañuy mën a wax ne sëñ Mbay Mbàkke mooy jullit piir, dëgg dëgg jullit. Soo ko bëggee seet da ngay gis sëñ Mbay Mbàkke. Dafa niru turandoom ki ñu ko tuddee Ababacar Sadiq, dafa teel a gëm ba noppi dëggal. Kon mooy waral ni sëñ Mbay jullit piir la, waaye murit saadiq la. Bi waajuram jógee itam digal ko mu topp njaboot ak sëñ Tuubaa, ànd na ak sëñ Fallu, ànd na ak sëñ Abdou Lahad, ànd ak sëñ Abdou Khadir, ànd ak sëñ Saliou. Kon da ngay mën a wax ni la fa mu tàmbalee ba xam yëpp xalifa sëñ Tuubaa yëpp liggéeyal na leen. Kon man aw yiw fu ko yiw fekk jël na ca ba doyal.
Tarbiya googu mu defoon itam jaar ci loxo sëñ Moudou Moustapha, gëm gum gëm moo tax mu ak njabootam dugalaat ci loxoy njabootu sëñ Touba. Sëñ Abdourahmane mi ñoo bokkoon nekk bal, sëñ Abib ñoo bokkoon nekk bal. Am na njabootam itam ku nekkoon ka sëñ Saliou. Kon ku ne xam na ni gëm na lim doon, mat na itam lim doon. Lépp lu mu liggéey itam sëñ Touba la ko daan jox, ku fi nekk sëñ Touba mu jox la ko. Kon ku ñaan ñàkk soo jëndee da ngay am. Sëñ Mbay lim am da koo jënd.
Boo jëndee am. Jërëjëf Sëriñ Amsatou Mbacké moom sëñ Abdoul Ahad Mbacké. Sëñ Mamour, xam nga ni ku ñaan ñàkk boo jëndee am, wax ju rëy, wax dëgg Yàlla. Bay bàcc, xam nga ni sëñ Mbay maanaam njëkkee si Serigne Touba Xaadimu Rasul, Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall séq ko, mu jaar si doomi Serigne Touba. Xam nga ni kon jëmm ju ñu waajal la nañ ko waxee. Sëñ Mbay, ma bëggoon nga dikkal ma si ak tarbiyaam.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Aliou, jërëjëf ñi fi nekk ñëpp di ak ñi jàkkaarloo ñun. Loolu neex naa wax. Sëñ Mbay ci njëlbéenam rek, cim njàngam fa ñu ko jàngalee, fa la jëkk tarbiya. Ndax ci jëmm ji na mu toll woon ak nangu wutoon gaa ñu yóbbaale ko ci benn liggéey, da ko daan liggéeyal boppam. Ba njàng ma demee ba nga xam ne ñëw na ci waajuram, mu laaj ko fu addiyaam toll, daf ko ko wax. Mu ne ko kaay jàng ak tarbiya, njàng muñ la dul laaj gerte sori. Yow nag mënoo béy, mënoo gori, waaye dama jëlee sama suukar ak sama café njaareem. Te booba diggante Gusaas ak Mbar ci jamono bii la leer, waaye booba leerul, ndax booba ndegment yi bari na fa. Waaye da daan fajaru ñëw Gusaas, dugg rëgal yi, wàcc njaareem. Bàyyi aliment ba kase moo ko jënd suukar ak warga ba noppi jox ko paas. Bu demee Gusaas, bu duggee njaareem ba Gusaas, day wàccaat dox. Te booba àll bi mel noonu. Sëñ Mbay am jom jaag fit wa. Daana wax taalibe yi ne bu ko kenn takkalu fas, sama fas Muudu Mbay taxan, doomi Aale Mbay, moom la jëkk am ci njébbal. Daa masa daa takk fas ba yóbbu ko ca ginnaaw tookër ba. Moo yoroon fas wa de, moo ko yoroon moom. Waaye boobu bëgg na sëñ Mbay lool. La ko boole woon ak sëñ Mbay, sëñ Balla moo ko wone ko kan mooy sa xarit ca daara ja? Mu ne ko Moodu Mbay. Mu ne ko moom Aale Mbay. Mu naa mu ne kon boole naa leen. Ñiiwante ne sëñ bi nag ak àll boobu ni mu meloon. Mu takk fas wa yóbbu ko ca tookër ba. Sëñ Balla woo ko ba mu ñëw, mu ne ko fas ba nga yóbbu ca tookër ba, dikkal delloo si ko. Xam nga loolu baatin la. Waaw, Moodu Mbay dem fa fas ba, sëñ ne bàyyi leen ko mu dox sama ndigal lii. Sëñ bi dem, nee na bu masaa dem ba bàyyi aliment ba kase jëndal ko, da ko yóbbu ba ca rëgal ye mu dugal ko. Bu dikkee ba Gusaas mu yenu ko. Bu ñëwee ba Njenne, Baye Aliou Fall mu yoroon barabu Cheikh Issa, Cheikh Issa da ko daan wax naa ko ñam wi doy na, li ma ci def doy na, waaye bu mu sedd te bu mu jeex, ku dox ba yëg si ci jox ko mu reer.
Est-ce que
Ba mu ñëwee moo ko jox mu reer, fajar jot mu yenu ko bagage bi, doxo dox ba cele, déggub cele, ne ko ah de man naa man nga maa defal kat balaa sëñ bi yëngu. Waaye ñoom du ñu wax sëñ bi yeewu de, ndax sëñ bu yeewutan kenn du ko topp.
Est-ce que Ndeysaan.
Waaw. Yëngu.
Waxin.
Waaw, loolu waxi teggin la. Baye Aliou Fall moom moo nekkoon ci barabu Cheikh Issa, moo ko yoroon, moo daan gunge sëñ Bay. Moo tax bu ñu masaa siyaare ji Cheikh Issa, sëñ Bay da ko naan nekk ci loxo, nettali ko fa ñu jaar yépp nag, ak wóolu gu ñu ko wóolu. Nii mi nekk ci biir barab boobu yëpp, barab bu njëkk bi moo ko jëmbat, sooxat ko.
Niim goo fa yendu rek tuyaaba am la. Sëñ bi tàmbali noonu ci sëñ Balla. Ba sëñ Balla wàccu liggéey, mu ne dana sëñ Abdourahmane amul ngont amulam xëy. Lu ko sëñ bi wax rek. Lu mu liggéey jox sëñ bi. Sëñ Fallou ma ko woo, mu ne ko: "Sëñ Bay, loo bokk Abdourahmane mi?" Mu ne ko: "Ndey ak baay." Mu ne ko: "Sa magam sa sëriña?" Mu ne ko: "Sama maga sama sëriña." Mu ne ko: "Ñaari kenn du ko boole. Ndax mag sañ ngaa toog ci lalam, sañ ngaa lekk alalam, sañ ngaa gëdd soxnaam, sañ ngaa dóor doomam, waaye sëriñ sañaloo ko." Mu ne ko: "Ah, kon de Mbàkke sama sëriñ." Mu ne ko: "Kon lu mu la sant na nga ko def, fu mu la bàyyi na nga fa toog." Booba jaaxal la koy toogloo. Waaw, ndax booba jaaxal melu nee de, teen ba xàbb na, te jamono ji booba doy na waar. Waaw, booba mbar moom yëngu na. Sëñ yëpp ne ko: "Toogal fii nag." Wax sëñ Fall ne ko nag: "Xut baal ma ko ndax mu toog fa." Sëñ Fall ne ko: "Boo fa toogee kat lépp fekk la fa." Mu ne ko: "Man de bañ nu faa toog, waaye teen ba daa xàbb. Ma tàmbali teen doon ko gas, ñaari gaskat lori ca, gaskat yi di ko daw." Mu ne ko: "Dama tibb fee suuf indil ma." Mu dem tibb suuf indi ko su rafet. Sëñ Fall tiim ko di ko tomb, di ko tomb baag mu ne mu def ceram cay def, jox ko ëmb musuwaar ba takk ko. Ne ko: "Boo demee def ko ca teen ba dina bënn përic." Ba mu dikkee, bàyyi jaxate gaskatub teen la woon, ndax teen ba gaas da caa feeñ, moo daan tas gaay ci gaañ. Bàyyi jaxate ne ko: "Mën na maa gas yeggale teen bi." Mu ne ko: "Sa bakkan." Mu ne ko: "Mën naa ko yeggale de." Mu ne ko: "Ñëwal, man de ku ko yeggale rek laa bëgg." Ñetti xëy la ci xëy, ñaari xëy, benn ba ba mu dóoree birin ba ndox ma dee tëf soo 15 mètre, teen baa nga fa ba tey. Ci mu bokk ci li mu liggéeyal lislaam laa la wax. Ndax bënib teen ci la.
Dëgg la de, waaw.
Ah, tabax jàkka ci la. Yar ay góor ba ñu nekk ay góor yàlla ci la. Ñu ma wéetaay loolu ñu xiif. Nangoo jaamu yàlla loolu te du ko tëggoo. Ku ñàkk si ka ngoog barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag Sëñ Tuubaa waxoon ci moom, dana woon def naa ci moom loo xam ne dootu mu ko def ci góor. Ndax ba mu gënee àddina, dañ koo wax maam Cheikh Ibrahima Fall këram la gënee àddina.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibrahima jikk wax ko ku tedd ki.
Kër Cheikh.
Kër Cheikh. Baraag ba mu gënee àddina ma nga fa.
Ndeysaan.
Dem nañ fa ci ba ñuy wër moom rek sëñ Bay gi.
Dinañ ci dikk incha allah. Ndax di wax mbokk yi sax, xam naa ni li ko dalee ëllëg incha allah, dinañ tàmbali topp lu jëm si documentaire bu am solo bu ñu leen defal, jagleel ko sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal incha allah, ba keroog màggal gi ba muy weesu rek, ndax ku jëmm juñ war a xam la nag sëñ maam.
Danga maa jax.
Bismillah.
Xam nga fi mu ne ba ma xasee dugg sëñ Bay.
Bismillah Baye Bàcc, waaw. Wala ñu ñëwaat. Dinañ ñëwaat léegi. Baye Bàcc dafa amul sago, dafa amul sago si sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal, te xam naa ni sax laataa ñuy ñëw si sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, mu wax lu am solo, di ziar bu baax a baax sëñ Moustapha. Wax na sànq si tàmbali kàddoom lii nga xay ni Baye Bàcc waxaat na ko, muy jëmm ji kat bu dëddoo léppam dagg na ba mu des ñett. Bokk na si lii mu wax ci garab yi nga xamante ne daan na ko jëmbat. Te xam ngeen ni mboolem ku fa toog rek tiyaabam ñëw na. Teen bii mu bënn ci la bokk. Waaye gis nga leer yu baax yi mu fi bàyyi, ñu koy ñaanal. Kon alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te defal ñu ngërëmam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd ak waa régie dem seeti Serigne Sidi Mbakke moom Serigne Abdoul Khadr Mbakke radiyallahu taala anhu. Ndax nag xam ngeen ni sëñ bi, sëñ Moustapha wax na ko léegi, di sëñ Mbay jaxasoo moom Serigne Abdoul Khadr Mbakke ba si wàllu lenn si njàngam. Kon dañuy ànd ak Serigne Sidi Mbakke moom sëñ Abdoul Khadr, teewlu ko lenn seede yi nga xam ne dina ko indi sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal, doogo woy si waxtaan wi.
Sëriñ Mbay wi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, ñëpp ko xam, sëñ Balla Coro mooy waajuram, mu doon ab xalifaam. Dina ko nekkoon rajulun diiniyan, nit ku fonk diine, koo xam ne boo gisee jëm rek xam ne nitu diine la woon. Nekkoon aaliman rabbaniyan, Di borom xam-xam bu mag, ndax Sëñ Abdou Khadir daan wax ne bokkoon noo nekk Gédé mu fay jàng. Kon koo xam ne ba mu tollee ci jàng la war a jàng lépp da koo jàngoon ci saxsiyatin islamiya kabira, bokk ci niiti islam yu mag yi nga xam ne bokk ni ci kàngami islam, di bokk kàngami Serigne Touba yi. Di doon ab soofiyan jalilan, nekk ab soofi la woon boo xam ne boo gisee jëmm ji rek xam ne ni ku dëddu woon àdduna la, koo xam ne dara ci dara àdduna taxu woon. Nekkoon na saayiman ruuhiyan, kilifa goo xam ne day yar nit ci ruux, yar baag dal gaag pëstef ba taxoon na koo gis dana la yar. Xaabidan sunniyan la woon, nit koo xam ne day jaamu Yàlla ci dëppale ko sunna, ab sunni yi la woon. Bari na lum nuroo woon ak Sëñ Abdou Khadir lool ci bëgg sunna geeg jëmm ji leen bindoo woon ak tuutiwaay baag bëgg lu baax, loolu nuroo woon na ko lool, doon ab xaritam lool. Fekk na ay jataayam ak moom ba tey. Mu dikkee sëñ bi feeñal ci moom ak cofeel lool, waaye mooy mu li ñuy bokk bokk ak sëriñ bi ak taalibe rek la fa laa wane. Nii kii sax mooy mën naa testé muy Abdou Khadir mi nga xam ne mooy turandoom, waaye nii mu toogee ak man, Sëriñ Mbay boo ko ma saa fekk Sëriñ Abdou Khadir noonu lay toogee ak moom, ànd ak yar, ànd ak taalibe, li ñuy bokk waajur lépp, moom lépp da war a teg fee ngir taxawal taalibe bi rek. Muridan saadixan la, murid dëgg la boo xam ne li ñuy wax murid saadix, ramsan li tariqatil muridiyya. Booy bëgg nit koo xam ne ki sëriñ bi bëggoon, taalibe bi sëriñ bi bëggoon, muy boo xoolee da nga ko gis Sëriñ Mbay, ndax Sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci taalibeem mooy da ngay jub, nekk ci siraatal mustaqima, liggéey suñu borom yëpp nga nekk ci sa kem kattan, tere suñu borom nga bañ cee laal lenn. Yooyu nag ku xamoon Sëriñ Mbay xam ne ci loolu la nekkoon. Kaana nekkoon na minbaran li daxwati diiniyati wa mihraban bi siyaadati ruhiya, lu koo xam ne fekkoon na yu woote lislaam day bokk ci minbar yi fi ñuy taxaw, foofu bokkoon na ci moom. Ruux ni ñuy tàggat itam, càng gi ci amoon moom mihrab la ci woon. Lahu sifatun amida wa axlaaq jalila. Nit la koo xam ne ay melom yëpp yu nu sant la woon, mboolem jikko yi ko baax di am, boo demee fekk ko ci moom, muy toroxloog, tabeeg, dëddu àdduna ak mën a muñ ak doyloog, yëpp mu ngi ci moom. Axlaaq jalila, jikko yu rafet tam yëpp mu ngi ko, ndax sunu borom mi tagg Yonent bi salaam tëgg ko lu innaka la ala xuluqin azimin. Moom it ay jikkoom jikko yu rafet la. Looloo taxoon mu mënoon jëflanteeg mboolem mbindeef yi ak mboolem mbokk yi, mboolem njabootu Serigne Touba gépp la jaxasoo woon. Xam naa ñi ma ci gën a xam nag moom mooy ñaari barab yi nga xam ne moom faa nekkoon, muy kër Serigne Souhaïbou, dafa laa yaroo, bokkoon fa ak nekk ak ñaari doomam yi di Habibullah ak Serigne Abdou Mbar, Serigne Abdourahmane moom ñoom ñoo bokkoon nekk Serigne Souhaïbou. Ba tax na daanaa ko gis foofu muy ñëw di seet Serigne Souhaïbou. Kër Serigne Abdou Khadir gi itam fekk na ma ba tey moom ma fekkee jataayam Serigne Abdou Khadir, gis nam daa dox ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, boo masaa dikk doo ko xàmmee ak taalibe yi, ndax woyof gaag jataay baag da nga yaakaar sax ba ni muy toogee mag wur na mën a toogee. Sopp gum soppoon gaa yu baax yooyu nag, jikkoom yu rafet moo ko mayoon.
Jërëjëf, di ziar bu baax a baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Khadr Mbacké, di ñaan sunu borom gën ka dëgëral. Dégg ngeen melo yi am solo sëñ Mamour yi nga xamante ni wax na ko si jëmm ju tedd jooju ñuy waxtaane di Serigne Mbaye Mbacké Jaaxal. Waaye nag ni nga ko waxee, kuy sa maam Serigne Touba Khadim Rasoul, kuy sa maam maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dégg nga sànq sëñ Moustapha tudd soxna Astou Diop, te soo waxee soxna Astou Diop di wax maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Saliou Fall, soxna Astou Diop, tudd maam Seynabou Ndiaye. Sëñ Mbaye Mbacké ni mu demee ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci
Jërëjëf sëñ Aline Badara, siyaar bu baax sëñ Moustapha ci kàddu yu am solo yi, waxtaan wi macha Allah. Ubbi na jotaay bi. Ñu ko lay taay am na solo lool. Waaye di jaajëfal bu baax a baax itam sunu baay bay bàcc, nga xam ne diggante sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal ak maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Jëmmi Baye Bàcc boo ko xoolee rek sama xel moom day da ngay daal di mën a am loo wax.
Waaw, Baye Fall lool sax.
Waaw, ndax moom mbir mu nekk rek mbir la.
Dëgg la.
Boo ko ne jàkk xam ne mu melaw Cheikh Ibra Fall. Ñu ne la ku ko defar nga ne sëñ Mbay Mbàkke jaaxal, nga xam ne kon kim yaakaar Cheikh Ibra Fall moo doon wàccuwaayam.
Ndeysaan. Nga xool leen ba léegi der gi ndeysaan.
Waaw, moom boo ko xoolee rek xam ne Cheikh ci ñoom ci Cheikh Ibra Fall Waaw, dafa am loolu moom boo melokaan bi rek firnde la ci.
Yàlla na yàgg.
Laataa nag ngay dugg nag ci jëf jéeg yooyu. Xam nga mën nañ koo tàmbalee ci maam Seynabou Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne ku ñuy wax Serigne Balla Fagey Ndiaye mooy waajuram wu góor, maam Soxna Balla Ndiaye mooy waajuram wu jigéen.
Macha Allah.
Mi ngi ganee jamono Njare Wàqi ci atum 1837, am ñu ne 1838. Muy ku baax, ku sell, ku daan ayu awu baayam ci daara ji, moom ndeyi Cheikh Ibra, maam Seynabou Ndiaye di ndeyi Soxna Astou Diop. Saa borom dogal nag bi mu matee dem kër, ñu jox ko maam Ahmadou Fall Roqeya, mu am ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall. Suñu borom dogal maam Ahmadou Fall Roqeya wàcc liggéey, ñu jox ko góor gu ñuy wax Issa Alima Diop. Maam Issa Alima mi ngi dëkk Belal Diop, loolu Baye Abdou Niang moo ma ko wax.
Ndeysaan.
Baye Abdou Niang nag mi defe naa su ma juumul 1913 14 la feeñ jamono. Bokk na ci ñi def ak Cheikh Ibrahima Fall lu mat 15 at ci njaarim. Issa Alima moomee lañ joxoon maam Seynabou Ndiaye. Bi mu liggéeyee ba noppi, bi maam Ahmadou Fall Roqee nelawee ba mu liggéeyee ba noppi, ñu jël ko jox ko Issa Alima Diop. Mu am ca benn doom bu jigéen ñu koy wax maam Astou Diop, muy caat ma. Maam Astou Diop moomee nag bi mu matee dem kër lañ ko yëkkati jox ko murit bu mag ba muy Serigne Darou Assane Ndiaye.
Nga xam ne moom it sax am nag bokk ak Cheikh Ibra bu jege.
Bu ba na ñoo bokk dëkk Njare.
Tubaarkalla.
Waaw, jotaay bi da day xat moo tax, waaye ñoo bokk dëkk Njare. Biñ ko joxee maam Astou Diop mu am ca sëñ Ousmane Ndiaye. Am na it defe naa su ma juumul ku ñu wax sëñ Abdou Rahman Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye mooy caat ma, waaye nag sëñ Ibra Assoog ñoom ñëpp ca lañ bokk, waaye day gudd. Pour tënk, soxna Boussa Ndiaye moomee moom lañ jëloon nag jox ko sëñ Balla Coro Mbàkke mii rakki ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Balla Coro nag digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall daa yaatu, ndax Cheikh Ibra am na taalibeem bu ñuy wax maam Cheikh Tall Gallo. Ñaar lañ nag, mu ndaw nag lay wax, Cheikh Tall mu ndaw. Maam Cheikh Tall moomee moo daan toggal Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra góor daawu ko toggal, jigéen a ko, maanaam jigéen daawu ko toggal, góor a ko daan toggal. Loolu laa jubloo wax. Góor a ko daan toggal, waaye jigéen daawu ko toggal. Lim daan yóbbu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim it, muy ndab yi mu daan jëlee këram di ko yóbbu, Yàlla dogal na it góor a ko daan togg, muy maam Cheikh Tall. Maam Cheikh Tall nag nee na togg na bis ba noppi, Cheikh Ibra na ko yanul yóbbul ku tedd ki. Mais bi mu egsee ci kër gu mag gi ci njaareem, fekk Serigne Touba moom mi ngi ci keesam, waaye nag ndab yi boo ñëwee am na kees goo koy teg, ndab yépp fa lay tege. Ku tedd ki moom mooy bàyyi ba mu sopp mu génn xoolal boppam ndab yi. Nee na fi ma koy teg nag am taw feex yi, maam Cheikh Tall nee na ku tedd ki génn jàkkaarloog man, ne ma koo kan la? Ma ne ko man na Cheikh Tall. Mu ne ma ndaw li Ibra Fall. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax xam nga Habibullahi? Ma ne ko maa ngi koy dégg de. Mu ne mooy Balla Coro, demal wol ma ko. Waaw, sëñ Tuubaa Habibullahi la ko daan wooye, mag ñee ñu ko wax de. Maam Cheikh Tall nee na ma daw ko sëñ Balla Coro, ko sëñ Balla Coro mi ngi woon mooy ci école bi rek. Xam nga buntub gannaaw bi moom bañ a ko buntam la yoroon. Ndax nag sëñ Balla nag gis nga ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ko du ma ne ñoo jàppoon sëñ bi. Ndax Cheikh Ibrahima moom nee na sëñ Tuubaa fu mu bëggut a dem kenn du ko fa yóbbu.
Wér na de.
Waaw, moom gëmutoon na sëñ Tuubaa yóbbu tubaab ci géej. Cheikh Ibrahima nee tubaab yi leen yóbbu. Nee na sëñ Tuubaa yóbbu tubaab ci géej, waaye tubaab yóbbuwuñ ko. Ndax nee fu mu bëggut a dem kenn du ko fa yóbbu.
Dëgg la de.
Ñooñu nag sëñ bi de sëñ Balla buñ masaan a jaar ci moom, comme moom moo yor doxoon digganteem ak sëriñ bi. Yàlla dogal na lépp luñ mas di wax sëriñ baa ñu koy def, sëñ bi da leen di wax booleel na leen ak Balla. Ndax ñoom kenn benn nasaraan daaw teg bëtam sëñ bi te jaaru ci sëñ Balla Coro. Yàlla dogal na nag sëñ bi bu ko masaan soxla na wooy ko, dafa am buntu boppam bu mu daan jaar. Nee na nag bi ma dawee wooyi maam Cheikh Tall, nee na bi ma dawee wooyi sëñ Balla Coro, nee na ba mu ñëw ci wuy ko tedd ki, nee na ma dellu ndekete Cheikh Ibra yëg na ko ci batin. Waaw, mu ne ma waaw Cheikh Tall foo ne woon? Mu ne ko ku baax kii ma yónni woon. Mu ne ma fu mu la yónni? Mu ne ko daf ma doon woolu sëñ Balla Coro. Mu ne ma yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ma laggal ci biir toog, bis ni ko tey kenn dootu la yónni. Waaw, xoolal rek, ku sëñ Bamba yónni kenn dootu ko yónni. Maam Cheikh Tall nee na keroog Cheikh Ibra dama fat na ca wanagu biir wa, nga xam keesam moom fa nga xam ne moom ay ganam yoom fonk la fay dugal ca saal ba daal, maanaam ci misaal fa la ma yóbbu lu fa ñëw ci xéewal. Cheikh Ibra naa yut leen Cheikh Tall doom sëñ Bamba ko yónni woon kat. Waaw, commencé naa Cheikh nag moom te ab donga la woon ci kër gi.
Di ko sëñ Bamba yónni ci sëñ Balla Coro rek. Sëñ Balla taxoo woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba am na ci lool de su ko mën a wax ci jotaay, waaye nag digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall moom taxawaay bi macha Allah ba ni sëriñ bi demee nag. Waaw, 1927. 3 at yi ñu fi def ak Cheikh Moudou Moussa moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mook Cheikh Balla Coro ñoo ko ànd.
Nga xamante ni sëñ Soxna Astou Diop.
Waaw.
Dañ ko jox sëñ Moussa
Ci lay dikk nii, waaw, ci lay dikk. Dama bëgg indi nag way juróom bu tedd door a ñëw ci nag moom. Xam naa du xaj sax moom ci jotaay, waaye nag gannaaw Yàlla dogal nag kooku moo meññi jëmm ji ñuy waxtaane tey. Moom sëñ Balla Coro moo meññi jëmm ji ñuy waxtaane muy sëñ Bay Mbàkke Jaaxal. Sëñ Bay Mbàkke nag nee naa la maam Soxna Boussa Ndiaye mi doomi sëñ Daaru Assane Ndiaye ak maam Astou Diop, moom la sëñ Balla Coro yoroon. Am ca sëñ Abdou Mbàkke Mbar ak sëñ Bay Mbàkke mii ñuy waxtaane tey.
Macha Allah.
Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jógee, bi mu ñëwee Njaaréem 1916, dal Madinatu Munawara, mooy fa sëñ Amdi Xadi ñoom dëkke tey.
Tey.
1918 feebar bu ñuy wax peste am fa, mu ñëw toxu si kër Cheikh. 18 la ñëw kër Cheikh, 19, 20, 21, 22 sëñ Bay gane jamono ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax la ko sabab lay wax mooy maam Cheikh bi mu ñëwee Njaaréem daa jëlee ndeyam maam Seynabou Ndiaye mu ñëw ci kër gi. Waaw, da koo jëlee mu ñëw ci kër gi. Yàlla dogal na soxna Astou Diop ak soxna Bousso ñëpp nekk ci kër, nekk ak maam Seynabou Ndiaye. Ndax wanagu maam Seynabou Ndiaye, wanagu boppam la ko Cheikh Ibra beraloon. Baye Bàcc wax na ko léegi fa sëñ Bay gane jamono, wanagu boppam.
Ci biir
Boo demee ci biir kër ga, waaw, danañ ko gis ci documentaire bi sax. Boo demee ci biir kër ga, boo duggee kees gu njëkk gi, ñaareelu kees ga ca biir teen boobee, foofu moo doon néeg maam Seynabou Ndiaye.
Ndeysaan.
Foofee la ko Cheikh Ibra wax nañu ku masaana aye dañ koy tibbal, da Cheikh Ibra wax nañ tibbal sama ndey Seynabou Ndiaye. Suñ ko tibbalee moom, comme Yàlla dogal na mook maam Astou Diop ak ñoom soxna Bousso ñoom ñëpp ñoo bokk nekk foofa. Wax nañ ne bu noppee ci ndab li ba di ko delloosiwaat, day taxaw di cant ak gërëm ak ñaan ba Cheikh Ibra na xanaa saa ndeye ne foofu ñu laa moom ah moom meloom du soppeeku ba mukk.
Ndeysaan.
Kookee mooy maam yi jëmm ji ñuy waxtaane tey. Ma ne la 1922 mu gane jamono moom sëñ Mbay, ci li ñu taarix nettali. Ah, sëñ ji li mi ngi ñuy dégg ak njaboot gi. Bu Cheikh Ibra masaana génn daana ko teg fii ci kawam.
Ndeysaan.
Daan ko moo tax bi sëñ bi waxee léegi ci xam-xam beeg ni meloon, waaye Cheikh Ibra daana ko def nii nag.
Est-ce que
Waaw, daa sot ci moom nag. Waaw, dafa sot ci moom.
Tey léppam.
Dafa sot ci moom. Moo tax taalibe gi mu doon dundee ak pas-pas bi nga xam ne mboolem ku Cheikh Ibra am ba tey jii ma wax loolu day dox diggante kóllëre njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Bay. Soxna Nogay ca firnde la ca.
Dinañ si ñëw.
Sakkoor Fall ak
Kóllëre googu incha Allah dinañ si ñëw léegi. Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Mamour, leeral bi am na solo lool. Sëñ Moustapha, nu dikk ba léegi si jàmbaar ju tedd ji ñuy waxtaane di sëñ Bay Mbàkke Jaaxal. Ñoom moom liñ si déggagum moom, alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah, kawe na lool. Waaye it mu liggéey fi liggéey bu rëy moom sëñ Bay Mbàkke Jaaxal. Nu bëggoon dugg si liggéeyam.
Koy jërëjëf. Liggéeyu sëriñ bi moom lu yaatoo yaatu la. Xanaa ñu tënk ci lu gàtt gàtt. Waaye jëmmi liggéey ci boppam daa doon lu mënta ñàkk. Ndax adduna ak àllaaxira rekk fi nekk.
Dëgg la.
Moo tax sunu boroom wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu mooy li nu war sunu digganteeg sunu boroom. Waaye huwa allazi ansaakum min al ardi wastaxmarakum fiha. Loolu mooy li war sunu diggante ñun doomi aadama yi. Moo tax mu waxaat ci beneen aaya wax ni nit ku ne daa war di bàyyi xel àllaaxira, ndax mooy kërug saxuwaay ba. Adduna ji mu nekk te jógee gu fi it war na koy fàggul kem kàttanam. Wabtaqi fi ma aateeka Allahu daaral laaxira wala tansa nasibaka min addunya. Moo tax addis yonent bi doon firi aaya boobu ni boo nekkee ci adduna da ngay jëfal àllaaxira ba mel ni suba nga fi bàyyi ko, waaye sa adduna ji itam danga koy jëfal ba mel ni doo fi jug mukk. Moo tax kon doomu aadama boo amee xel lu muy yëngatu lu ne rek day doon lu koy jariñ fii ci àdduna ak lu koy jariñ foofee ca àllaaxira.
Wallaahi.
Moo tax Sëriñ Tuubaa da daan wax ni maa ngi leen dénk ñaar te bu leen wut lu ko ñetteel, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax nee na jaamu Yàlla ci lañ mën a amee teraangay ëllëg mooy àjjana, Waaye liggéey ci lañ mën a amee teraangay àddina. Moo tax Sëñ Bay nag biñ nee fii la bokk, fii lañ ko jaarale, du mën a ñàkk doon ab liggéeykat. Moo tax dundam gépp mu jeexal ko ci liggéey ak jaamu Yàlla. Ab liggéeyam mën nañ koo tàmbalee ci bi am njàngam noppee. Daa nekk ci wetu waajuram, waajuram doyloo ko lool, bëggoon ko lool. Mu ko daan taxawu itam ci yu baree bari. Ba nim làqi ngërëmul waajuram. Bi waajuram delloo ca boroomam ci 1947, Sëriñ Abdourahman mi nga xam ñoom ñaar ñoo bokk lépp, moo njëkk a toog toogaayu Sëñ Balla Coro. Waaye Sëñ Bay nam jàppe woon Sëñ Balla Coro rek, noonu la jàppe Sëñ Abdourahman. Sëñ Abdourahman it da ko bëggoon, doyloo ko lool, def ko jëwrinam ci lépp. Ndax doy na ci firnde rek Cheikh Mouhamadul Fadal, ginnaaw bi muy tàmbalewaat liggéeyub jumaa ji, Sëriñ Abdourahman la sasoon li aju ci wàllu liggéey bi ci wàllu suuf. Nga xam diirub liggéey bi yépp Sëñ Bay moo ca nekkoon jëwrin. Ba na liggéey ba mate ak la leen ci Cheikh Mouhamadul Fadal wax. Nga xam kon liggéey bi Sëñ Bay mën nga koo tàmbalee ci jumaay Tuubaa ji tey. Te Sëñ Tuubaa waxoon ni ku ci raw da nga raw ba faaw, ku ci feeñ itam da nga feeñ ba faaw. Ba mu ci jógee itam ci ndigalul Sëñ Abdourahman, ginnaaw bi mu ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal, mu dem sancaat Jaaxal. Ndax Jaaxal Sëñ Balla Coro moo ko sancoon ci 1906. Waaye ginnaaw bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem ci 1912, daa woolu Sëñ Balla Coro Njaaréem. Boobee ca la ko dénke dëkkum Njaaréem boobee. Wax nañ ni leetar bi, bi muy fekk Sëñ Balla Coro Jaaxal, ci pénc mi la ko fekk. Waaye bi mu jàngee leetar bi, jotuta duggaat ci kër gi. Noonu la wuyjee Sëñ ba Njaaréem. Ba ko Sëñ bi joxee ndigalul saytu dëkk ba, delluwaatut Jaaxal ba nam wuyjee boroomam. Nga xam lépp lu am Jaaxal rek, ci njàmbaar rek Sëñ Bay akub taxawaayam ca la amee. Ndax ba muy ñëwaat ci dëkk ba fekku fa dara. Waaye nag fexe na ba bala mu fi bàyyikoo lépp lu war a am ci dëkk am na fa. Ndax lam njëkk a def mooy taxawal fa jàkka. Jàll sanc fa daara yu ñuy jàngalee alxuraan ak a tërbiya. Ndax li ñu waxoon léegi rek, liggéey ak jaamu Yàlla rek fi nekk. Moo tax mu taxawal jàkka, taxawal daara, ñu fay liggéeyal sëriñ bi, mu koy jox kilifaam Sëriñ Abdourahman. Wëlbatiku itam def fa ab teen ca yooyu jamono, ndax yooyu jamono foofa la jamono tolloon. Waaye ci taxawaayu Sëriñ Abdourahman ak njaboot gépp, tey boo demee ay robinet moo fa nekk. Def fa ay làmp, def fa aw yoon. Nga xam kon lu mënta ñàkk ci dëkk rek tey ci taxawaayu njaboot gi def nañ ko fa. Ginnaaw bu mu toppee noonu Sëriñ Abdourahman it ba Sëriñ Abdourahman wuy ji boroomam, mu toog fi nag toogaayu Sëriñ Balla Coro. Te mat ku sëkk, ndax mat gi sëkk mooy daa liggéeyal waajuram ba mu gërëm ko, mu liggéeyal magam ba mu gërëm ko. Waaye nag ginnaaw Sëriñ Abdu Laat moo fi nekkoon boobee di xalifa, mu dem def ko Sëriñ Balla Coro, def ko am Sëriñ Tuubaam. Ndax Sëriñ Balla Coro da leen a waxoon ni jekki leen tey noppi, di wax lu ngeen xam, di def lu ngeen man, te ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa na leen moom nam moome mbubbam moomee. Moo tax ba mu noppee gis Sëriñ Abdourahman rek la def Sëriñ Abdul Ahad muy léppam. Nga xam ne liggéeyal na waa kër Sëriñ Tuubaa yépp bañ gërëm ko. Waaye ak xalifaam itam bokk na ci yim ci liggéey mooy barabu Sëriñ Balla Coro bee tey. Sëriñ Abdourahman moo ko njëkk a defar. Waaye ndegam àdduna ni mu baaxoo mooy day soppi koo ko soppi ko waat. Moo tax ci nekkuk Sëriñ Bay nag mu yeesalaat ko ba mu dëppook jamono. Waaye mu xam ne itam Tuubaa mooy wàccukaayu taalibe yépp. Te waa kër Sëriñ Mor Anta Sali yàgg nañ yàggaay boo xam ne biñ fi nekk taxut Tuubaa mel nii mu mel. Nga xam tey ku fi am béréb rek ci sa taxawaayu njaboot la. Sëriñ Bay itam xam ne kon Sëriñ Balla Coro war na am Tuubaa béréb. Moo tax Tuubaa mu wutal ko fi penc, wutal ko fi kër.
Mbooleem ku aju Sëñ Balla Coro it, moo xam doom nga, moo xam sët nga, moo xam ab taalibe nga, ñi ëpp ci ñoom tey foofee lañ dëkk. Sëñ Mbay sanc ko, tudde ko Tuubaa Naylul Maraam. Ba mu fa jógee itam, mbargee nga xam ni dafa wuutu woon Sëriñ Abdourahman, ku ne xam na ni Sëñ Mbay ba mu fa toogee yokk na ko, yaatal na ko, ba yóbbu na ko fa sore sore. Kon daal ci tënk lool rek mën nañoo doy lool lool ci liggéeyam.
Liggéey bu rëy, wax dëgg, liggéey bu rëy. Waaye liñ si jàngatee, sëñ Mamour, di sëñ Mbay, maanaam fees dell ak wilaaya, waaye ku yàgg a toppe, waaye gëm Serigne Touba ak waa këram lool. Wax dëgg Yàlla, di ñaan sunu borom gën a dolli ngërëmam. Balaa ñuy ñëw sëñ Baye Bàcc, ñu àndaat ak waa régie teewlu Serigne Modou Lo Ngabou, moom it wax ju am solo joo xëy ni ay kàddu yu seere, kàddu yu soññee yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko si jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane. Ñu ànd ak waa régie.
Mu doonoon jëmm joo xam ne nag li nga xam ne moo am ci taxawaayu mag ñi nga xam ne ñoo leen meññ, ñoom dafay am luy jeexital ci seeni njaboot. Loolu nag ñu ràññee woon ko ci moom lool, ci wàllu xam-xam, wàllu yar, wàllu jikko ak dund diine ak di ko dundal. Sëriñ Mbay nekkoon jëmm joo xam ne képp koo xam ne bokk nga ci yoonu murit, am nga loo ràññee ci moom. Naam, boo fekkewul ay jamonoom itam, turam dégg nga ko fu nekk, te tur wi itam jikko ja ak melo wa yóbbaale na ko. Ndax nit la woon koo xam ne foo ko masaana gis rek, jëmm ji teey gi muy àndal ak dal gi ak yar bi ak xam-xam bi, dalay daal di war a wóor ne lii mooy jëmm ji Sëriñ Tuubaa bëgg ci yoon wi. Loola nag daf ñuy dal delloo rek ci ne ñoom la ñu doon sàkku mooy jëmm ju mel noonu. Ñu mën koo boole ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Lépp loo xam ne ñi ngi koy xool ci jëmmi yoon wi, dama daan wax ci jamonoom ne fu ma ko gis ak ma gis Sëriñ Mbàkke Madina, niroo woon nañu ay jëmm ak taxawaay. Te melokaan yooyu naka jekk moom la yoon wi soxla, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la yoon wi meññ, jëmm yu mel noonu duñu deñ di leen fàttaliku. Ndax li gën a jafe te ñu mànkile ko ci jamono bi mooy jëmm yu mel noonu. Ndax jëmm joo xam ne boo jàkkaarloo ak moom, da nga bari loo jànge ci moom, ci ne kat kii la lislaam soxla, kii la yoonu murit soxla. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa yoon wi bi mu ko rëddee, ay bokkam la ko njëkk a àndal. Mu defoon ko ci jëmmi mbokkam yooyu nag, mbokk yi wëlbatiku ñoom it def ko ci seeni njaboot, muy jeexital ci ñoom. Moo tax damay faral di leeral ne bokk na ci li gën a yomba yare nit wala nga jàngal ko, mooy bala ngaa wax sax sa jëmm am lu muy tegtale. Ndax jëmm ji ngay xool rek, xam fi nga koy dëkkal, xam ne kii kat lim war a doon ma ngi koy doon, ma ngi koy nekk. Loolu moo gën a am solo ci bala ñu laa xam ñu présenté la ne kii mooy doomi diw. Kon tegtalu melokaan lu am solo la, ndax am na jëmm yooyu ku ko gis, boo xamagul fa ñu soqi ko it, dana am fu sa xel nekk ci nga dëkkal leen fa. Kon boobu melokaan mooy bi ëpp solo, te benn génn ci nag nekk melokaanu jullit. Ndax jullit ku ko xas nekk tam wér fi sa xol, ak naafeq daf lay sori. Te naafeq bari na ci jamono, bari na ñoo xam ne mi ngi leen di yàqal lu bari. Te loola mooy fa nga bokk niruwoo ko. Loolu tàmbalee na ci yor melo yi naafeq. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jéem a roy fa nga bokk, jéem a xam sa bopp, jéem a xam ne askan wa nga bokk, da nga cay yokk waaye doo ca wàññi. Loolu mooy liggéey bi dëgg-dëgg.
Di kilifa yu tedd, kilifa yu màgg. Gis ngeen ki ngeen gis léegi muy yëkkati kàddu yu seere yu rafet yooyu jëmale ko si Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal, muy Serigne Modou Lo Ngabou. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi nga xam ne gis ngeen dëggoom ak yiwam ak sellam, te ku ko tudd rek tudd Safinatul Amaan, di ñi nga xam ne ñooy saytu Dëkk bu sell ba di Touba ak wormo bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Baye Bàcc, nga dégg kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko si sa sang bu tedd ba, sunu sang bu baax ba, Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal. Jikkoom yëpp xëy na buñ ko doon wax fii ba suba duñ ko jeexal, waaye lenn si ay jikkoom yoo ñu mënoon andil, Baye Bàcc.
Jërëjëfati. Sëñ Mbay de ko sell jukko la woon. Te jëmm jaa ko raw. Ndax li nu xam ci moom mooy dafa joxe woon boppam ba mu jeex. Li war a murit. Daana wax ne murit saadix dëgg-dëgg, Cheikh Ibrahima maamam wax na ne booy seet jukko ji dafa jafe. Ñu bari ngi tëggu naa ju murit saadix la ñu sax, waaye jigéewuñu ko. Mi ngi mel ni ko fa bëyu kaabar rendi ko puus def ko mbuus.
Bëy kaabar moom.
Bëy bu mag nga def ko mbuus.
Est-ce que.
Def ko ci laxoon ni boobu moom ñëpp nga foofu kawar ga ba mu set. Nga def ko ci mbànnab nenab. Bàyyi ko ba mu dugg ko. Nga weer ko ci bulay di ko tàpp nii di ko dóor. Mbuus mi.
Mbuus mi, est-ce que.
Mbuus laa wax. Dégg nga mbuus mi. Ah, da ngay fab lu mel ni kuur di ko dóor nii, di lem di dóor, di lem di dóor. Ba nga xam ne nooy na. Nga defaat ko ci neneb ji. Fabaat lu mel ni alam def ci.
Alam.
Alam mooy tax du xeeñ. Dóor ko ba mu nooy nepp. Nga foofu la nga xam ne lii mooy la defoon ca peesit ma ba mu set wicc. Su la neexee nga lem ko gegenoo.
Gegenoo kañ.
Su la neexee nga def ci baraay. Denc ko. Su la neexee nga lem def ci sa poos. Su la neexee nga lal ko tëdd ci, loolu la murit saadix war a mel.
Est-ce que day nooy nepp.
Loolu nag gaa yi yëguñu ci.
Laa ilaaha illallaah.
Kon murit saadix jafe na.
Cey.
Murit saadix da yor jëmmi niiw bu ñu tëral. Mënta tere ci yaram ba fenn. Fu neex gaa yi ñu laal.
Laa ilaaha.
Waaw. Léegi nag murit saadix bariwul. Ndax da ngay am koppar rek nangu leen a jox ñu ne murit saadix nga. Waaye saadix jafe na de. Cheikh Ibrahima noonu na saadix jafe na. Nee na mën nga ko tudd waaye mënoo koo doon.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax du am ak bëgg ci boppam. Du gàntu. Du tayel. Du denc. Du dogandu. Du jànni gan. Du xas kenn. Te day yërëm gune yi. Te léeg-léeg nga gis jëwriñ joo xam ne ji mooy dàq mees mu ndaw ma. Ndax la neex da koy lakk teg leen coono ba bu ko defee ñu dem dañu ko xañ sëriñ bi. Muy saal dëgg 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 du jàkkaarloo soxna sëriñam nagi ba yi jàll. Bu ñëwee day jàkk
juróom si suuf. Tey.
Te du ko natt loo njël mukk. Mu yokk ca benn sef rek ngir toilette ndaw sax. Ak a jafe.
Jafe na kañ.
Muy saadix doom la.
Doom.
Xam nga doom.
Doom.
Doom jëkkewul ci doom. Garab gi la ñuy gor. Def ko pour taal ko. Muy tàkk. Ñu dajale ko di nga maam sol ko ci saako. Xam nga ba ñu ko goree garab gi ba noppi felet ko teg. Doy na coono.
Cey.
Waaw, defaraat ko ne pour taal ko. Ba tey njooy njaay rek lépp day wàcc. Nga def ko ci saako dikk jàpp ko ñu boyalaat ko nag. Doom bay def defoon ceeb bu doon fourne ba wala foofee mën nga caa copp te doo lakk.
Dëgg la de.
Waaw, doom bi moom mën nga ciy tibb xam nga. Ndax jikko ji jeex na. Waaw, léegi nag dañ naaw diw murit saadix ak diw yegg na ci Yàlla. Ki ñaa yegg na ci yàgg yeggul. Sëñ Tuubaa doo nga yegg.
Cey. Ndeysaan.
Ba mu yeggee ci Yàlla la baa Yàlla baax la lépp mu jox ko ba mu wëlbi ko Cheikh Ibrahima Fall la geesu jox ko.
Laa ilaaha illallaah.
Mu neex looloo am loolu ko moom la di.
Sunu waa ji.
Ah. Fall la sant dëkk Njabi.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa ay bokkam bu jógee Gede. Ay tooroodo lañu.
Ndeysaan.
Mbàkke ji mooy gàddul mu dem.
Ndeysaan.
Waaye du sant.
Seen maam moo dikk ci dëkk xiir ma ñëlingaan, mu ànd ak mbooloo ak i nag, mu ñaan leen ne maam bay am bëggee làqatu fii, ñu ne ko déedéet, ndax boobu xamuñu fu mu jëlee nag yi.
Ndeysaan, moo taxit tey lépp ñëw de di Serigne Touba.
Waaw.
Bu wóor ni sëñ Bay moom murit saadix la.
Waaw, maa ngi ñëw nag.
Tey sëñ Bay Bismillah.
xam nga man sëñ Bay boobu laaj rek.
Dikkal sëñ Bay.
Kookoy murit saadix.
Murit
dama lay wax fi muy jaar rek. Ndax kenn waxtaane mooy maamam. Cheikh Ibrahima Fall.
Wër na.
Dane dañu sëñ Touba. Gàddul ko léppam ci coono. Nangul ko lépp ci diggi bokkam.
Cheikh Ibrahima.
Jox ko léppam te doguwu ci. Mës ta dem fenn te sëñ bi yebalu ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibrahima Fall damaa def na ma Yàlla def. Ma teg ko fa ma Yàlla teg.
La ilaha illallah.
Waaw, Cheikh Ibrahima bokkul. Sëñ Bay mii nag moom ci la ñuy jëm.
Cey.
Yaram ma na mu sete na la xool ba laabe.
Ndeysaan.
Na la bëggal njaboot. Ndax magam daa dem bàyyi ko ko njabootam mu wuuf ñëpp.
Ndeysaan.
Mboolem doomi magam yëpp sëñ Bay lañ gën a bëgg ci seen baay.
Ku xool jëmm ji rek xam ne ku sell la te lawet, ndeysaan.
Te it li wér te wóor de moom, mus laa bokk ak moom ndab mukk xam fa mu doon lekk.
Teggin yi.
Te mës na nelaw guddi mukk.
Tey.
Nee na it wax na ci làmmiñu boppam mu ne nit a ko ne duggal ma xalwa 3 fan, mu ne ko sama waxtu xëjul ci yow.
Est-ce que.
Mbaa da ngeen defe ne dugg xalwa 3 fan dong la. Man fii fi may jullee fajar fi jant bi fenke ci lay doñe góor.
Est-ce que.
Kooku sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo ne woon def naa ci moom loo xam ne dootuma ko def ci góor.
La ilaha illallah.
Moo joxe turam. Moo ne jëmm la joo xam ne kenn du ko togg bàkkaar.
Ba Yàlla.
Mu jàng nag. Bi def kaamil jox waajuram bu baax wa lu rëy ngo.
Ndeysaan.
Sëñ Balla jàng ci kaamil ba yàgg mu aalu. Ne ko ñaan dama ñaanoon sama borom de nangu na ko, waaye yaa ko nangul. Damaa ñaanoon doom ji bind kaamil jox ma.
La ilaha illallah.
Ma jàng ci. Waaye sa kaamil bi defal naa la ci loo xam ne du ma ko defal kenn. Waaw. Mës ta jànni nit. Mës ta suufeel nit. Lu maam bokk ak bokkam. Jàngal nay doomam. Yërëm ña ko, jigéen ñi ko nekk leen yëpp da leen yërëm. Waxoon na ma ne kenn ku ne ba ma leen ne seen néeg ngi nii, xamatuma nu peinture ya mel. Kër gi bu doon toj itam du ko yëg. Ànd na ñu dem Ndakaaru. Kër soxna Rokhaya Seck. Ñu fa baafal bu mag teg ci volontaire bi, sëñ bi nekk ci biir. Mu ne bëreet nag te dama leen a bëgg a tere. Mu ne ma bàcc foo jëm? Man ko ah damay am ko. Mu ne déedéet. Loolu ñuy teg moo tax. Waaye ba lëf ko nii përëng, tabax bi day yëngu. Sëñ bi moom ni mu toog nii di def nii ci baaraam yi. Ma jógaat aalu. Mu ne ma waa ji man dégguma loolu. Bàyyi leen rek ñu def. Gaa yi def ba yàgg ñu war ba ci ko dóor ab jës bu.
La ilaha illallah.
Xam nga yare na leen baatin kon. Baatin da ngaan yare nag.
Noonu na seen xol de.
Teem uura. Barke sëñ Bamba, billahi wallahi taala. Sëñ Bay uura. Saa boo xiifee bu la xoolee nga reggal mu xiif, la nga xiif dañ koy regg.
Est-ce que
Man ah la muy saf nag ko ñam ma ci Mu ne ma dem ci sëñ Bay.
ko ma ci ko xam de. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Baye Bàcc, macha Allah, alhamdulilah. Soo gisee léppam sëñ Bay Mbàkke jaaxal la, moo tax su koy wax da ngay xam ni li muy wax lay li muy dund. Li muy wax lay dund, maanaam li muy yëg si xol bi sax làmmañ bi mënu ko tudd.
May ma may la tuuti.
Ah kañ, bismillah.
Laa lay may, xam naa sax.
Mayel lu bëri sax.
Damaa xoolal sëñ Abdou Wade ca ndàngal ma.
Sëñ Abdou Wade.
Kooko jeex sëñ Bay gën maa jeex. Alaaji Moor Ngom ci kër Njëga Mbej. Mu war Xari Njaay ma daan peese koppe ba.
Yaa gore.
Jukkib kër alxuraan la ko daan booleel. Sëñ Bay mos ta yar gune mukk, barke sëñ Tuubaa. Muudu Mbay ma nga xam ne mooy taawam njébbalam. Ah, ku ñu mbaa Yàlla la moom.
Ku ñu mbaa Yàlla la.
Barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, wér na lool, wér na lool, wér na lool. Xam naa ni dañuy ñëw, xam naa ni waxtu waa ngi jege. Dañuy ñëw si jëmm ju baax, ku xëy ni sëñ Mbay Mbàkke jaaxal mooy léppam. Jaare ko si xalifam bi di sëriñ Abdourahman, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sëñ Abdourahman jël kàddoom Jox ko muy Sëriñ Jili Mbàkke mu Sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal, di jàmbaar lool. Ndax nag yitteem si sëriñ bi, sëñ Mamour xam nañ ci dara. Di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñaari kaddu yoo xamante ni ñoo sàkku si moom ngir barkeeloo ko si waajuram wu tedd wi. Incha Allah dinañ si dikk. Bu ñu noppee, incha Allah, doogo wéyal li des si jotaay bi. Kon ñu ànd ak waa régie déglu Sëriñ Jili, lenn si kaddu yi nga xam ne andil nañu ko si Sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal.
Sëñ Mbay doonoon koo xam ne kon daa mel ni ñaari wàll yi boo seetee, Sëñ Balla Coro di waajuram, Sëriñ Daaru Asan Njaay di maamam, Cheikh Ibra di maamam. Nga xam ne ñu baree bari taalib, damay ñëw ci taalibe gi tuuti ginnaaw moom xamle nañ lee ba noppi. Daa mel ni Cheikh Ibra moom daf koo wàlloon ak taalibe goo xam ne yéemu na lool, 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 lool. Ndax it ku miinoon kër Cheikh Ibra la. Ndax it fa la nekk ba war a jàngi. Daanaka am na ñu ne am na 5 at foofa wala 6. Mu mel ni it loola it lu kiimaanu la, ndax dégg naa moom ci boppam wax na ne Cheikh Ibra bu masaana toog, loolu moom moo ma ko nettali, déggewu ma ko ci kenn, day toog da koy teg ci kawam nii di raay bopp bi. Waaye dafa mel ni nag Cheikh Ibra ñàkkut lu mu def ci loola, ndax ba mu demee ca daara ja wax na ma ne njàng ma dafa gaaw lool, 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 lool. Bu ci alxuraan ji xam-xam bi lépp daal daa mel ni dañ ko koy far sol rek, luñ ko ci wax daal duutu ko fàtte te da koy mokkal. Xam nga loolu it moom kon leneen la. Ca kër Cheikh Ibra, waaw, loolu it see day mel ni Cheikh Ibra defal na ko ko. Ba tey it su dee ci wàllu taalibe yi daa mel ni da cee jël Cheikh Ibra noo xam ne man day, ndax it waa kër Sëñ Touba yëpp, Sëñ Modou Moussa fekkewu ma ko, waaye li tàmbulee Sëñ Blaat jëm suuf de, gis naa ne mosumaa gis ñu gis mbaxanaam, gis naa ne mosumaa gis ñu gis aw dàllam. Ci yema fa ànd ak moom gis ko, te noonte li may ndaw ndaw am na ci loolu moom xam naa ko. Waaye dafay mel ni kon Sëñ Mbay Jaaxal daal, buñ la ko bëggee tënkal, day mel ni kon taalibe la, murit saadix la, sëñ bi mooy waajuram, ndax Sëñ Balla Coro maamam mooy Sëñ Daaru Asan Njaay ak Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ni nag kon daa mel ni moom lam loolu la fa mu waroon a wal bala tey bu jooju ma ko waxee woon daal, ndax yoon wi moom boo nee sëriñ bi, ne Sëñ Daaru, ne Cheikh Ibra, yaakaar naa nga bokk ak ñoom ñëpp. Ku ci ne ñu mën a wax la nga bokk ak ñoom, yaakaar naa yoon wi moom dara liyatu ci. Njabootu Cheikh Ibra moom daa jaxasoo woon ak ñoom lool, ku mel ni Sëñ Modou Aminata Fall moom fu ne ja fekk na ko Jaaxal gi ñuy bëgg a waajal di fa màggal le 3 mars, fekk na ko Touba gi, fekk na ko Mbar, ndax Touba Fall Mbar ak Mbar daanaka benn la. Fekk na ko fa ba tay, ba tay, ba tay, ak njaboot gépp, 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 gépp gu Cheikh Ibra. Si ba ci Sëñ Abdou Sakkoor, soxna Nogay mu Sëñ Abdou Sakkoor sax moo ko yoroon fii ci kër gi. Yaay jooju ñu ngi koy nuyu, ndax it ci maamam la ñuy wax, waaye teewut sëñ bi daal bëgg, bëgg, bëgg Cheikh Ibra, bëgg goo xam ne nag moom da ngay yéeme am moom noonu. Waaye njabootu Cheikh Ibra gépp la jaxasoo loon. Lu fa xew ci ñoom dañuy dem, dafay dem, ànd nañoo ñun ba tey ci kër Sëñ Cheikh Mbawor, kër Sëñ Assis Fall, kër Sëñ Modou Aminta, kër Sëñ Abdou Sakkoor, ci seen màggal yooyu ñuy def yëpp, bu demee yendu ñoom it ñu def ko, duñ di ko def mbokk, dañ koy def jëmmi sëñ bi rek lañ koy jàppe moom. Loola moom maa ci teg sama bët, kenn nettaliwu ma. Waaw, moom daal noonu la jaxasoo woon ak Baay Faal yi bay benn. Waa kër Sëñ Daaru Asan Njaay it noonu, ndax ñoom it noonu la jaxasoo woon ak ñoom. Ku baax ku ne daal Sëñ Bay amoon na ak yow alaaxa bu leer a leer a leer a leer, ndax waaye foo ko gisit nag ab yar ngay gis ci moom, xam-xam ngay gis ci moom, ak taalibe ngay gis ci moom, fulla ngay gis ci moom, fayda ngay gis ci moom. Doo ko dégg ci lenn lu mu wërta, luñ ko wërta dégg. Waaye nag loolu diggante Sëñ Modou Moustapha ku fa jaar mel na ni boo melee nii moom wàcc.
Sëriñ, jërëjëf Sëriñ Jili, si kàddu yi am solo yi, nu ngi koy ziaraat bu baax a baax a baax, si yitte gi ak si taxawaay bi rek. Wax dëgg Yàlla, lépp rek di si liggéeyal waajuram wu tedd wa, maam yu tedd ya, waaye it xalifaam bu tedd bi di Sëriñ Abdourahmane, nga xam ne moo yëkkati kàddoom jox ko. Waaye tey jii moom Sëñ Jili mu yëkkati kàddoom jox ko Sëñ Moustapha mi ngir mu teewal ko kon si jotaay bi. Waaye macha Allah mu mate ko sëkk moom Sëñ Moustapha, di leen ñaanal sunu Borom taxawu leen bu baax a baax, ñu desee barke bi. Waaye it xam ngeen ni jotaay bi bokk na si li ko sabab mooy waajal bis bu ñuy fàttaliku Sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal. Ca Jaaxal la, yaakaar naa ne ca Jaaxal lay doon. Kon baatug Jaaxal ni ngeen koy déggee, di dëkk bu mag boobu nga xamante ni sunu Borom dogal na ko si moom, mu taxawu ko gën gaa rafetut taxawin. Kon samedi bi, gaaw bi, incha Allah lay doon, tombeeg 3 fan ci weeru mars, Ci weeru mars incha allah foofu sa jaaxal. Kon ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk waaj ko. Sëñ Mamour, xam naa ni ñaari kàddu, dégg nga sëñ Jiile lu mu wax si lu am solo. Lépp rek si digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mbaye Mbacke jaaxal dafa jeex takk si maam Cheikh Ibrahima Fall. Sànq misaal nga ñu mbokk gën demee si digganteem ak Cheikh Ibra. Waaye da yemul foofu, dafa dox digganteem ak ñi nga xam ñooy njaboot Cheikh Ibra si jëflante gu rafet.
Waaw, xam nga loolu daanaka sëñ Jili wax na ko. Daanaka du jar sax di indiwaat tax waxtu wi dafa mel ne fi ne yegsi nañ ci cat yi. Waaye diggante sëñ Mbaye ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye ñàkkul nga barke si ñaari kàddu yu gàtt rek.
Waaw, moom laay wax, ma ne dafa feeñ, dafa dem sax ba feeñ ci njaboot gi, firnde lañ ci. Sëñ Moustapha ngi nii toog. Sëñ Jili ma wax léegi, gis nga ñoom amuñu sago sax ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñu wax Cheikh Ibrahima sax da nga yëg ñoom cofeel ak bëggeel gi nga xam ne bëgg na. Xam nga nit buy wax ci lu mu bëgg, da nga koy xam ci jëmm ji. Waaye loolu firnde la ci ñoom, suñu tudd Cheikh Ibrahima sax dañu amuñu sago. Ma sëñ ji loolu nu boole, Cheikh Ibrahima nu boole.
Wër na.
Waaw, te kon ma te maam Di ko dund.
ko bëgg la te di ko dund.
Wax naa de itam na la jëmm ji firnde la ci. Ndax soo ko xoolee sa xel dem ci Cheikh Ibrahima, nga laaj ko ku la yar, ñu ne sëñ Mbay jaaxal, nga xam ne kon kii alali maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye moo wax la nag na la Cheikh Ibrahima daa sot ci jëmm jooju. Ñoom la ñuy waxtaane tey. Ndax ni ko sëñ ji la waxee, nee na teg gi mu ko daan teg ci di ko raayal boppam. Nee na loolu def na ci donte ne yeex gam yeex a dem ca daara ja, ndax la tax mooy Cheikh Ibrahima ko téye woon. Bañ sax daan wax sëñ Balla naan ko boo ko jëliwut kat du ko daan Cheikh Ibra da koy téye, da koo bëgg rek, da koo téye. Waaye nee na nag loola ndekete mbir la. Bi nee ca daara ja feeñ na ci jëmm ji. Daanaka maanaam mën naa leen ne njàng mi daa gaaw ba nga xam ne, macha Allah, te loolu gis nga kilifa yu baax yi ko fi nettali léegi. Loolu day wane kon pas-pas bi mu amoon ci Cheikh Ibra. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi it noonu ni mu ko waxee ci sëñ Modou Aminta Fall. Defe naa ne jëmm jooju tey waa sëñ bu Sakkoor tey ku mel ne sëñ Modou Aminta tey, wala njabootu sëñ Modou Aminta gisati sëñ Moussa Sambar ba ci sëñ Fallou tey. Tey ku demoon dékk leen micro la ne leen kan mooy sëñ Mbaye Mbacke jaaxal. Defe naa ne suñ la waxee mooy kan, da nga xam ne ñii jëm menoon nañ jëmm jooju. Sëñ Abdou Sakkoor it ñu ngi ziar baax soxna Nogoy. Moom itam di koo xam ne kuy bàyyi xel liggéey bi la. Moom it yàgg ci, maanaam nekkoon ci kër sëñ Mbaye Mbacke jaaxal, di doomu sëñ Abdou Sakkoor Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye daal ci tënk daal, pour wane ne kon jëmm ji ñuy waxtaane tey, ku doon dund ak taalibe la, koo xam ne maamam maam Cheikh Ibrahima Fall la doon roy ci lépp. Te itam pëseefu woon ci, ndax wax nañ ne su la masaan di nettali sax, daan la soxna bu sa nee na ma, soxna su Jóob nee na ko Cheikh Ibrahima nee na. Loolu bokk na ci loolu nga xam ne lépp lu mu la wax lu ne rek luñ mën a bind téere lay doon ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lu am solo.
Waaw, tubarkalla sëñ.
Santaat nañu baax a baax, kooku moom day gën a yaatu.
Waaw, moom koy buñu demee jaaxal rek.
Tey mu ngoog, incha allah, jaaxal moom jox nañ fa rendez-vous mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk rek, incha allah, ñu ànd dem si dëkk bu tedd boobu di jaaxal, ngir nag fàttaliku jëmm ju tedd jooju. Ndax nag wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu si. Xam naa ni ziyaaraat bu baax a baax it, sëñ bi buñ ma ko mayee, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim. Xam ngeen ni bokk si barab bi, di jàmbaar, wax dëgg Yàlla, liggéey Serigne Touba rek ñor ko. Moom it muy fàttaliku, muy ñaanal waajuram. Niki 10 fan si weeru mars bi ñu nekk di gaaw bii di ñëw bu dellu see. Buñ demee jaaxal ba gaaw bi dellu si, incha allah, ci lay ñaanal waajuram wu tedd woowu di Serigne Cheikh Jaxate. Foofee kon ca dëkk bu sell ba di Touba, ñu bàyyi ko xaar. Waaye tudd nañ fi soxna maam Seynabou Ndiaye. 10 fan. Xam ngeen ni di samedi boobu si weer wi, ci la bis bi nga xamante ni Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it. Xam ngeen ni màggaluk maam Seynabou Ndiaye. Te bis boobu nga xëy ni ñoo ko maam Seynabou Ndiaye neen dañ ko tànnal ngir mu sant si Soxna Jaara. Kon bis boobu ca fële nga xëy ni moom mooy Touba Madiana. Di si ziar bu baax Serigne Chouaïbou Fall, waaye Serigne Talla Abdoulaye Fall ñu ngi koy ziar, ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Serigne Cheikh Bintou Fall mi taxaw jaraay sëñ Modou Abdoulaye, mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Bis boobu ñu waaj ko di ziar bu baax Serigne Modou Gise Baye Fall, moom it bis bu mag bu muy taxawal fële sa Kaolack. Lépp si maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ziar bu baax. Xam naa ni kaddu gu mujj gi incha allah, wala kaddu gu laataa kaddu gu mujj gi ñu ànd ak kii nga xëy ne rek kon mooy Serigne Bàcc Ñaa, di kenn si kër gi, incha allah mu yëkkati kaddu. Bu noppee Serigne Moustapha Mbacké am na marsiya gum ñuy barkeelul ay bayit si Serigne Mbaye Mbacké jaaxal, ñaanal ñu jotaay bi ñu tëj ko incha allah. Sëñ Bàcc, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi allazi hadana al yawma. Alhamdu wa man xaalafuni abada mulku lasi laysa lahu mubaahi li gaada ma xaba anil mubaahi. Najaani al alim wal xabir wa jaadali waasiu al kabir.
Farraxani jamilu ni'ma naafiu alaniya malik wa huwa rafiu. Alioune Badara, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di jox Sëñ Moustapha wàcci waayam, di ko sant, di ko gërëm, di rafetlu taxawaayam ak toogaayam ci plateau bi. Ni ko Sëñ Abdourahmane rafetoo ci Sëñ Jiili, Sëñ Jiili rafetoo ko ci moom. Mate na ko, rafet na, taxaw na taxawaay bi. Xol sedd na trop ci waxtaan wi. Alioune Badara, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ni ko Sëñ Bàcc waxee rek, noonu lañ koy waxee. Ay Baay Faal la ñuy ne ci kër gi, di soññ, sànni ci kàddu yu ndaw rek, di ko soññee ni ko Sëñ Abdourahmane bëggee. Région Diourbel gépp ak Bambey ak Lambaay ak ñi ko séq ak Gaawaan, ñu daje ci bisub Sëñ Mbay bi, san màggal ko, ndax loolu lañ ko deseel. Moo ñu tarbiya te daaw te nekkuñu ci kippaaram. Kon kooku bu fi jógee, ñu koy taxawaay, ñu koy taxawul bisam, war nañoo ànd mànkoo ñun ndaw yi, jàpp ci bis bi ba bis bi jag. Région Diourbel la màggal gi, département Bambey, Gaawaan ak Lambaay seq ko. Foofu la ñuy màggale ku tedd ki Ababacar Mbacke, Sëñ Mbay Mbacke jaaxal. Foofu lañ koy màggale, foofu la ko Sëñ Abdourahmane di ñaanale, ndax liggéey ba mu fa liggéey tundu Lambaay gépp gis nañ ko. Képp ku fay soppeem, ziar nga ko, mu def ci yow lu rëy. Taalibe yi fi teew tey, kenn ku ci nekk mën ngaa wax li nga séq ak Sëñ Mbay, mu def ko ci yow, sa xool seet, mënoo ko nettali. Bu nit man, buñ mën a wax, kenn ku ne bu jógee wax li nga nàmp ci Sëñ Mbay, mu yéemu. Sëñ Mbay da daa tarbiyewu nit te duñ ko jox daara, te du ne ci moom. Da nga daa ñëw siyaare ko rek, mu tarbiyalu, mu def ci yow lu rëy. Man siyaare naa ko, nga nekk noonu ci sew, ma toog nii, mënuma àgg ci moom, mënuma àgg ci moom. Ba mu def lim may def, ba mu def lim def ci man, ma ñaq tooy xib, mu def ci lu man lu rëy. Mu jug jamono mu bi mu waaj a génn, ma siyaarewaat ko, mu ne toog leen, ma wax leen, ma nit leen, ma nit ma waxtaan ak yéen ci taalu bi. Kon loolu la nu bataleel. Toog leen, ma waxtaan ak yéen ci taalu bi.
Mbokk yi, dégg nañ la bu baax ci woote bi. Kon na ñëpp ànd ak seen jëmm yi, ñu ànd dem jaaxal, ngir nag fàttaliku jëmm ju tedd jooju di Serigne Mbaye Mbacke jaaxal.
màggal ko,
Xam naa ni amoon nañu yéene, sëñ Moustapha, mboolem mbokk yi fi teew te ñu gis leen boobu ba léegi, incha Allah, si écran bi, di mbooloo mu takk, macha Allah, ñoom ñëpp teewal fi ñenn si njabootu sëñ Mbaye Mbacke jaaxal gi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Suñu sañoon, amoon nañu yéene ku si nekk ñu jox la kàddu nga wax wala ñu jaar sa tur, waaye gis ngeen waxtu télévision moo xaw a doy waar. Xam naa ni Baye Bàcc moom mu ngi yëglu laataa ñoo jox sëñ bi. Xam naa ni bu dee ñaari kàddu, waaw, kon ñu jox sëñ bi nee na ñu.
Suñ ndiim daayira yi war nañ leen a daayira yi.
Waaw.
Ndax damay bañ ñu ko ñu jam ma.
Waaw, bisimilah.
Dafa am liggéey bi daa des. Ndax dañoo ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké di liggéeyal sëñ Bay.
Dëgg la.
Muy sëñ Bay dëgg nag.
Dëgg la.
Ci njaboot gi ak waajur yi ak taalibe yi. Amu ci xeje seen, ñëpp la bëgg.
Wér na.
Jox baatam ay rakkam it. Te du ci yebal kenn nag di liñ ba la mu la wax loo, déedéet. Ndax day xam ne sëñ Bay fa teew. Kon dañu koy gërëmee loolu. Di gërëm ay waajuram nag. Waaye dafa am ay kilifeen yoo xam ne dañoo daloon sëñ Bay. Te ginnaaw sëñ Balla Coro, sëñ Bay la yor nañu topp. Alaaji Mor Ngom kenn mënu ko ci kër sëñ Bay. Kon buñ toogee fii te tudd nu ko, gorewuñu. Sëñ Abdou Wade moog sëñ Bay la woon te bu yàgg. Mor Xari Njaay ay doomam ma ngi fi. Te dañoo daloon sëñ Bay te booba jamono neexul. Ah, Baay Sooma ku taxawoon ak sëñ Bay la jaaxal Mbàkke loog waa këram ñëpp dañoo taxawoon sëñ Bay. Boo demee Ceyeen, Moustapha Sëy waa këram ñooy taxawoon sëñ Bay, ku jur jox ko lu ñu am nit ko. Ceyeen a ngaala ba ñoom neex ñoo ko daan jàngali kaamilam ba waalo. Waaw, sëñ Ma Jóob Gàpp xaadir la, waaye daa defoon sëñ Bay ab sëriñ. Waaw.
Ñooñu de xanaa dinañ yóbbaale ña sa des rek.
Waaw. Waaw, de di bu ñu toogee fii di wax jaloore sëñ Bay fee te tudd ñu ñooñu, mi ngi mel ni ñam mu amul ndawal.
Mat na sëkk.
Waaw, kon damay waay wax soxna Astu Mbuub ak waa kër Masamba Ñoxor Samb jëpp sëñ Mbay la ñu nooyee.
Est-ce que
Waaw, Omar Lay jeen Mbar ay njabootam a nga fa, Moodu Mbay ay njabootam a nga fa. Kon bu ñu toogee fii wax ko, kon nag ñëpp ñun sëñ Mbay la ñu am, moom la ñu xam. Jaaxal le 3 mars la, na ñëpp ñëw. Alaaji Mor Ngom nag ak sëñ Abdou Wade ñoo yoroon njàngum alxuraan na ñu ñëw.
Ndeysaan.
Ma wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Bàcc woo na daayira yëpp it, woo na daayira yëpp nañu.
Ñëpp takku ànd manko.
Ndeysaan.
Ñëw jàpp ci màggal gi.
Waaw.
Def nañ ko sëñ Abdourahmane Mbacke bëggee.
Bëggee.
Mu jàng alxuraan, wàccee kaamir, bernde. Ñaanal ko.
Incha allah.
Ajo yi faju.
Ni ngeen ko bëggee rek lay amee incha allah. Ndax sëñ Mbaye Mbacke Bisam moo yoroon boppam bisam.
Loolu la ñuy woote, waaw.
Sëñ Moustapha, waaw, kon lenn rek si barkeelu si bayitu marsiya yi nga xëy def nga ko, jëmale ko si Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal. Bu ko defee ñaanalaaleel ñu jox ko rendez-vous, en tout cas daje, ñu dig daje. Mbaye Bàcc noonu la ñuy wax, ñu dig daje kon mboolem mbokki taalibe yi ca Jaaxal samedi biir ñu dëgmal incha allah di 3 fan ci weeru mars. Bisimilah.
Jërëjëf. Xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax, di sant itam suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yebal fii, tàmbalee ko ci Sëñ Jiili ba Sëñ Abdourahmane ba ci njabootu Sëñ Bay gépp. Waaye Sëñ Jiili wax itam ni nañ ko santal bu baax a baax mbokki taalibe yi fi teew, ndax ba mu leen ko waxee ba tey dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Bay Jaaxal rek. Ni nga ko waxee rek, buñ sañoon kenn ku ne ñu jox la kàddu nga wax, baa ñu jaar ci saw tur, waaye nag waxtu wee jeex. Waaye kon daal Sëñ Maam Ali Kase ak ñi ci ginnaawam ñëpp, Sëñ Jiili nee na ci ndigalul Sëñ Abdourahmane mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi ñaan itam Yàlla yokk seenu fan, dolli seenu wér, yokk seeni xéewal. Waaye yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yaa ak Sëñ Maamu Ndaw mee, di ñaan suñu borom dolli leen kàttan, dolli leen wér, ba ngeen mottali seen yéene yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Te loolu noonu ñu leen ko ñaanale mboolem ñiy yëngatu fii ñëpp, la dale ci kilifa gu mag ba ci ki ci mujj ñëpp, ñu ngi leen di sant.
Fa lañ bëggoon sax sëñ bi di la yóbbante ziar ak nuyoo ak Serigne Alioune Thioune.
Waaw, ndeysaan.
Ak mboolem personnel bi.
Waaw.
Nga tegal leen ko si loxol Serigne Abdourahmane.
Waaw.
Mu tegal la ko si loxol Serigne Mbaye Mbacke Diakhal, mboolem njaboot gi rek.
Waaw, jërëjëf.
Xam ne mu ngi leen di sant bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla ci lépp rek.
Waaw.
Tey gën a sàkku ñaan.
Waaw, moom di sant nañu, waaye ñun itam war nañ koo sant. Ndax alxuraan dane wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Maanaam kóllëre Yàlla daa santaane da ngeen koy matal, teg ca ni kóllëre daa bokk ci li ñuy laaj. Sëñ Aliou Thioune nag moom da ko séqoon ak Sëñ Mbay, waaye Sëñ Mbay demul rek mu dagg kóllëre ga. Maanaam man nga ni bu jàppoon Sëñ Mbay benn, tey njabootu Sëñ Mbay jàpp na leen 100. Kon lum ñu sant rek mel na ni ñun itam ameel nañ ko cant googu ak ngërëm loolu. Kon daal ginnaaw waxtu wi daa xat, xanaa ñu barkeelu tuuti rek.
Jërëjëf.
Ci marsiya boo xam dañ ko doon def ci jëmm ju baax ji di ko barkeelu ci moom. Dañ cee waxoon tey jii dama yeewoo ki man ay njàqare, ngir tàgge gun tàgge ka daa faj njàqare. Bismil ilaahi maa ngi jóg di marsiyal Cheikh Babacar mu baax ma may sayidi rijaal. Tànneef la woon tànne ci biir tànneef yi, Yàllaa ko def xéewal ci biir mbindeef yi. Moo aw ci yoon wa Seexu Bamba tànnoon, Yàllaa ko def ca gaaye Bamba ñaanoon. Diglul ma wax la yow ganeem ga àddina, nga xam ni kii Yàllaa ko tànn fàdduna. Seex Bamba moo joxew turam fa njaareem, Abubakar mooy tur wa lii doy naa yéem. Seex Bamba teg ca wax ju rëy ju yéemu, mbaa Yàlla nan ko joo wax jooju wax moo yéemu. Baayam ba mooy Xabibullaahi Mbàkke, ma gën a siiwe Seexu Balla Mbàkke. Maam Busa Njaay waajur wa moo di yaaram, yow Mbàkke gàllewoo ci yoonu maaram. Moo nuru baay ba nuru yaari maam ya, Seex Balla Seex Daaru Asan yaaram ya. Seex Ibra Faal ma xàll yoonu Mbàkke, daagul tewe Yàllaa la tànn Mbàkke. Xaafis la aabid la bu def sunniyu, ku gis jëmmam ja xam ni mooy soofiyu. Boo ko gisee dellooti xeeb sa bopp, ngir ay jikkoom ngir xam ni moo la lépp. Moo dëggu moo rafet jikkook ay kàddu, Waaju ko gis xam ni sëriñ bee dëddu. Xaalim la, aabid la, murit saadix la, saahid la, saakir la, ku am njariñ la. Moo yaatu, moo tabe, taxam teraanga, moo sell, moo set, sori luy yaraange. Lewet na, muñ kat la, woyof na, diisul. Góor ak jigéen ci ñépp, ñépp sooful. Sanc na ay daara di jàngale kayar. Ay niti nit ci aw nitam moo leen defar. Ma ñëw xibaar la yow bisub delloom ga ci Yàlla ak yonen ba Seexu Bamba. Màggal bisub juddub Rasulullahi, jàpp fajar la Sëñ bi wuy jilaahi. Sëriñ Matar Busam Gédé ko waajal, Cheikh Murtada mu baax ma moo ko ñaanal. Xibaar ba siiw, mbooloo ma ñépp waaru, Tuubaa ki jaaxal, mbaraki Ndakaaru. Ñii gëm ko, ñii weddi ko, ñii di laajte, ñii naa amul, ñii naa ka lii ka bette. Ndekete woo Cheikh Babacar Mbay jaaxal fekki na mag jaag baay ba sancoon jaaxal. Wàcc nga Mbàkke, sab liggéey rafet na, daagul tëwe Mbàkke, sa baay ba bég na. Cheikh Abdourahman Mbàkke may xalifaam, ak soxna Ndey Mbàkke mu baax may yaaram, ak seeni rakk, yal na leen Yàlla defal fan wu gudd ak ngërëm ci barkeb jaaxal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ziar bu baax a baax mbokk yi ñu àndaloon si liggéey bu tedd bi di Baye Momar Diagne ak Serigne Madieng Sy si wàllu caméra bi, waaye it ziar bu baax a baax Serigne Ndiaga Seck Saliou si wàllu réalisation bi, ànd ak Serigne Djili Ndiaye ak Serigne Lamine Ndiaye si son beeg vidéo bi. Jaajëfal leen bu baax a baax. Kon jox leen daje incha Allah gaaw bi ñu dëgmal ca jaaxal ngir fàttali ko jëmm ju tedd jooju di Serigne Mbaye Mbacke jaaxal. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Ziaraat bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon taxawu jotaay bi. Sëñ bi, kon ñu sàkku ñaanal.